Xibaaru biti réew. Ca Guinée la ñuy dem. Ginnaaw lakk bu metti ba fa amoon ba nit ñu bëri ñàkk ci seen bakken nag, dañoo décréter foofu lay 3 bés deuil national.
Dibéer, dimanche ci guddi la lakk bi amoon na foofu ca Guinée, ca port bu Kaloum, mu andi fa dégâts yu bari nag, faat fa lu ëpp 14 doomu aadama, muy bilan bu officiel. Président ba di Doumbouya, Mamadou Doumbouya nag, démb la door amal maanaam discours à la nation, waxtaan ak askanu Guinée. Moom Doumbouya remercier réew yi nga xamee ni bokk na ci sax Sénégal, ñoo leen jàppale ci jiyee jooju ba minimiser dégâts yi. Moom Doumbouya tamit ma ngay ñaax askanu Guinée ñu reprendre maanaam activité yi nga xamee ni ña nga ko doon def, activité économique, surtout ca Kaloum nga xamee ni ñoom ñu dund jiyee jooju sa port ba mu andi woon fa lakk-lakk bu doy waar. Dañuy dem fële ca RD Congo. Foofu nag élection générale ya démb la ñu ko commencé woon nag, waaye dafa mujj wëy ba tey jii parce que bari woon na ay jafe-jafe loolu, retard ak ay nit ñoo xam ni ñëw nañu bëgg a voter ba mujj ñu voter. Loolu tax ba ñu prolongé ko ba tey jii tamit dinañu continuer di voter foofu ca République démocratique du Congo. Élection générale yooyu nag dafa raxaale élection présidentielle ci biir. Ki di Etienne Félix Tshisekedi di wut beneen mandat, moom mi nga xamee ni moom mooy président sortant foofu ca RDC. Fale ca Guinée Bissau la ñuy dem ak président ba di Umaro Sissoco Embalo. Moom nag annoncé na formation gouvernement, def na ko sax démbul ci ngoon la ko def, tab ministre yu bees. Ministre yooyu nag toll nañ ci 24 ministre ak 9 secrétaire d'État yoo xamee ni ñoom la ñu tabb ngir ñu tàmbali tey ji liggéey bi, ndaxte tey ci alxames bi lañ leen war a investir, ministre yooyu le. Premier ministre bu bees bi nag Rui Duarte Barros la, moom sax jotoon na nekk premier ministre, waaye ci gouvernement de transition la woon ci ndorteelu année 2000 yi. Moom moo fay wutu kii di Geraldo João Martins mi nga xamee ni démb la ñu tekki ndombol tànkam foofu ca Guinée Bissau. Dañuy dem fële ca Israël ak Gaza. Foofu nag yëf ya ma ngay gën di métti, ndaxte cessation, maanaam cessez-le-feu bi nga xamee ni bëggoon nañu ko amal, ba léegi waxtaan bi ña nga koy dàq, ndaxte jàppoon nañu ko lundi bi, mardi bi, mercredi bi, ñi ngi koy yaakaar tey, waaye ba léegi wóorul. Te ci jamono jooju armée bu Israël moom ma ngay ñaax ñu évacuer zone boobu nga xamee ni moo nekk ca wetu Khan Younes, ndaxte bombardement yi dafa bare. Waa Hamas ñoom nee nañu bi guerre bi tàmbali ba léegi faat nañu lu toll ci 20 000 Palestiniens ak 52 000 yoo xamee ni dañu ci jëlee ay gaañu gaañu, te ñu ci ëpp ay gune lañu wala ay soxna. Ñu jeexale ko ca France ak Emmanuel Macron bi nga xamee ni ñu bari ñu ngi doon xaar génnam ginnaaw seeni loi bu bees boobu ñu génne ci mbirum immigration, te mu jur fa coow lu rëy a rëy ba nga xamee ne sax am na ministre bu ci tekki ndomb tànk, ministre de la santé di Aurélien Rousseau, ndax ñàkk ànd ci loolu. Emmanuel Macron moom nee na comprendre na ko te nangul na ko démission boobule. Nee na tamit yenn ci député yi nga xamante ci moom la ñu far te ànduñu ci yenn ci texte yi ci loi boobu, nee na tamit comprendre na leen. Muy projet de loi boo xamee ni nag dafa am ay njeexital yu doy waar ba ñenn ci sunu étudiants yi nga xamee ni ña ngay jàngee foofu ca France sax mbir mi impacté na leen, soxna Naata.
Waaw, muy caution boo xam ne dañ koy déposé naam. Moom Emmanuel Macron nee na àndul ci loolu, terewul voté nañu loi bi. Merci beaucoup.
Nee nañ ma ngay wéyal politique Front National.
Ah, c'est ça. Ah, ça en a tout l'air en tout cas. Merci sëñ Cheikh. Bu leen fàtte ci kanam de quoi est-il le nom, dinañ dem Wakam. Léegi ñu jàll ci xibaaru météo yi. Tey jile ndax poussière bi mi ngi woy di am.